Ànd bi ak rajo Futurs Médias, jërë ngeen jëf ci teewlu di teewlu seen émission Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi, ay xew-xewi jamono ci rajo Futurs Médias diggante 9h ba 9h30 ba 10h. Ma ci ànd ak Passepartout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaajëf Ndiaye Lomfor, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom.
Amin waay. Di wax suñu waa ji Ababacar fu mu nekk, namm nañu ko, waa Sénégal namm nañu ko. Di am yaakaar ci ne rek ci lu yàggatul dara kon dina jóge ci yitte yi mu nekk ba ñëw fekk si ñu àndaat ak ñun ci Xalaas, mais également waa dëggantaan ñu ngi koy xaar. Jaajëf Aliou Ba moo nekk ci machine bi, jaajëf également Yacine Pouye ci digital bi, jaajëfal partenaires yi ñu gunge ci Xalaas boobu ba léegi. Waa Sénégal ñu ngi may woo, bëgg ay information ci téléphone bi nga xam ne dañ koy publicité fii, mu di téléphone Infinix. Infinix di téléphone yoo xamante ne ji dafa am série Smart 7, am na Infinix Smart 7 Plus, am na Infinix Smart HD. Nga xamante ne ji kon loo bëgg ci téléphone bu baax, looy wut ci téléphone bu garantie, looy wut ci téléphone bu rafet, mi ngi ci téléphone Infinix yi. Am na beneen boo xamante ne ji kon Infinix Hot 30 yi la tudd, rapide et fun, téléphone bu baax, bu rafet, bu dëgër, bu wóor. Te li ci gën a neex mooy téléphone Infinix Hot 30 yi, boo ko jëndee ci suñu revendeur agréé yi, dañ lay may benn coque de protection, benn verre blindé, jox may la 10 gigas de connexion, yokkal la ci sa Illimix 2200. Orange mooy def loolu ngir kon mën leen a gunge ci téléphone Infinix bi nga xam ne jënd ngeen ko. Numéro téléphone bi 77 la, 881 26 96, 77 820 881 26 96. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci Xalaas, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal, c'est numéro téléphone 33 821 54 57, 77 479 63 38. Lépp lu ngeen bëgg ci ay lunettes, genre lunette bu mën di doon, wala lépp lu ngeen bëgg ci ay accessoires lunette, wala ay conseils jëm ci wàllu lunette, bu ngeen soxlaa ay lunettes monture de marque, ay lunettes Ray-Ban, Rico, Mirado, Utica ak yeneen yi nga xamante ne ñooy tendance, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, di ngeen ko am, muy ci Dakar, am nañu ci Mbour, am Kër Mbay Fall, am Touba, am Louga, am Saint-Louis ak boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Thiès. Boutique yëpp nag dañuy liggéey du lundi au vendredi de 9h à 17h, samedi dañuy liggéey 9h 14h. Li tax mooy Optique Vision Plus Sénégal dana lunette partout et pour tous, moo tax mu ciy dox. Ñu jeexale ak beneen partenaire boo xamante ne ji kon waa réew mi gën nañoo xam seen njëriñ ci jamonoy nawet bi, mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ak gaamu vite fait bi nga xamante ne ji andi nañu ko. Gamme la bu complète, gamme la bu baax, gamme la buy neexal kër, mais gamme la bu leen di noppal. Vite fait, lu ngeen soxla rek ngir seen kër dund gi gën a neex, muy bu fekkente ne kon da ngeen a soxla lu leen tàggale ak ay weñ, lu leen tàggale ak ay mbóot, lu leen tàggale ak ay yoom, mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Am nañu pâte dentifrice, am crème épilatoire, am nañu savon, lépp mi ngi ci gamme bi. Fu ngeen dem ci réew mi, marché bu ngeen dugg wala boutique bu ngeen dem, bu ngeen laajee gàmmu vite fait bi di ngeen ko fam, wala ngeen woo waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Wëlbatiku ànd ak sama waa ji, ñu sóobu ci xalaas yi.
Jaajëf Ndiaye.
Fu ñuy tàmbale?
Dama fi am benn communiqué. Kii mi ngi tudd Ami Ngom. Nee na àllarba bi passé, dafa jël oto bu ko jëlee Bambey, donc indi Pikine, ñu jaawale valise am boo xamante ni couleur bi noir la ak marron. Valise bi ñu jaawale nag, nee na ci biir amoon na ay yére cuub, Getzner ak ay yére xale. Mais beneen valise bi, ay yére góor ak yére jigéen moo ci nekk. Donc ki nga xam ne jaawale na valise mercredi bii passé ci oto particulier bu jógee Bambey ñëwoon ba Pikine, mën na woote ci 77 505 29 97 wala 78 399 22 84, Ami Ngom.
Très bien. Xalaas Express ñi mooy wax sama benn boy bu dëkk Louga. Nee na horaire yi daw digg yi dem Louga. Tey ay boori 6 heures du matin, dafa am benn waay bu génnee ci armée rek, jël brique, dóor ko ci oto bi, pare-brise ba toj. Mu daw duggaat ci armée yi. Kenn ñemewu ko topp nag. Jëlu fa dara également, loolu daal la def.
Waaye Xel mi neexul.
Jàpp nañu ko. Waaw, loolu la ñuy wax. Ah, yëg nga information boobu?
Waaw, depuis ca fajar.
Booy yow dara nga ci réew mi.
Waa ji xel mi neexul.
Waaw, loolu la ñu wax nag, nee nañ xel mi neex. En tout cas daal yóbbu nañ ko police, xaw ma gendarmerie.
Waaw.
Daal dafa jékki-jékki rek génne ci armée yi, jël moo dóor ko ci kanamu Duggaat ci armée yi.
Duggaat ci armée yi. Ku dugg ci armée ak ku lay topp.
Ah.
Lan?
Xam nga ku xelam neexul nag, parce que ndax war naa nekk ci armée?
Ah, daanaka ñoo fay nekk ah.
Xam nga foofu lu ne mën na faa xew.
Njaay. Ku xelam neexul moom, say xelam neexul rek moom xàmmewul armée rek.
Waaw, mais armée yi war nañoo am surveillance bu mat boo xamante ne ji Ndax chaque jour nga dégg li ñuy wax ak li xew ci armeel yi. Donc sax waxuma la ku xelam neexul, mais ku xelam neex sax warta bari tànk ci armeel. Armeel moom dafa am ñu fa nekk tëdd war a noppalu, nit ñi denc fa seen ay mbokk. Jàmm rek lañ fa war di dégg.
Su micro yi tëjoo dinaa la wax ci ñuy garde armée, dinaa la jox benn affaire.
Kon de waxoo jàmm.
Du jàmm kay.
Ay ca fu ñuy tàmbalee?
Ndiaye, balaa ñuy commencé, dama bëggoon gërëm suñu gars yi fële ca Côte d'Ivoire, ñaar xale yu jigéen yooyu. Am na suñu benn mbokk boo xam ne xam nga ko, xam naa ko. Mais nee na comme bëgguñu wax turam, daggal na leen billet. Waaw, en principe xam naa ne départ nañu démb ci 23 heures. Donc war nañoo egg si, xam naa ne fii ak ba tey wala suba. Incha allahu rabbi.
Ku ci sonn la.
Ginnaaw suba, ku ci sonn trop sax.
Doomu Sénégal la.
Waaw.
Bu nekk Côte d'Ivoire.
Waaw.
Fii ci réew mi déjà rek. Jàmbaar la fi.
Waaw.
Mais également Côte d'Ivoire ba mu nekk jàmbaar la fi. Man mi woo na ma ay yoonu yoon.
Nit ku baax.
Woo na sax mbokki xale yu jigéen yi.
Ndeysaan.
Donc yàlla na ko yàlla fay.
Moom moo ma booleeg waa kër Serigne Touba ba ñu dem fa pour dallu en attendant ñuy ñibbisi.
Dommage que bëggul kuy wax turam, mais jàmbaar la daal.
Bëggul kuy wax turam, mais ñu jaarale ko ci Moustapha ak Ismaïla. Ñi nga xam te ñoom ñoo yore foofu kër Serigne Touba ci Côte d'Ivoire. Ñoo di gërëm di wax ne gars yi nañ bàyyi dem gi, conséquences yaa ngi nii. Voilà.
Te dégg naa bari nañ fa de.
Trop.
Bari nañ fa ñoo xam ne dañoo dem ba Côte d'Ivoire.
Trop.
Ñu piégé leen, ñu toog fa mënatuñoo ñibbi. Mais comme ñi ay jigéen lañ te ay xale lañu. Xam naa moo tax.
Mi ngi noonu.
Mu def ci yërmande.
Moo tax ñun ñi sax ñu sonn ci.
Ay ca kon.
Yow Mohamed. Kii doom ji day lekk yére.
Lekk.
Yéreem, yéreem.
Yére yi muy sol.
Yére, waaw.
Moom lay lekk.
Waaw.
Luy loolu?
Yére. Yére.
Waaw.
Ak ay fleur.
Loolu lu ko dal, lan moo ko jàppul tax?
Nee nañu ay àndandoo la. Ci liñ wax.
Mais moom yéreem rek lay lekk, du lekk yére jàmbur.
Yéreem lay lekk, yéreem lu mu dëgër dëgër dina ko lekk, te xale la. 7 ans la am.
Anam.
Déglu.
Dama am sama benn doom daal, tout tànk la daal, xale bu góor la, at yi bareegul lool, mais daal yàlla daf ko xiir daal muy lekk yére daal. Wax dëgg yàlla kii nañ ko fu ne nag, ci ay kawax daal la njëkkee woon. Sëriñ bu nekk nag dem nañ fa nag, wax dëgg yàlla lekk guñu suñu xaalis trop trop trop, waaye daal dajeeguñu daal xëy na ku ko war a faj te nag daal ay àndaale ñoom ñoo ko koy defloo daal. Waaw, loolu daal dañuy wax fu ñu toll dañ koy jëndal ay yére, mais daal yàlla da ko xiir daal si wëñ daal, moom daal du xiitu wëñ daal. Bu ko dee lekk rek du ko tey, bu ko dee lekk nag kenn du ko gis nag, dafay nëbbatu moom. Waaw, dafay nëbbatu moom, doo ko gis moom. Danga naan lii sax dafa am sax dañ koy dafa am lu ko ciy jàppale, ndax yére lu mu dëgër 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 mën na teppi wëñ bi ba am bunt. Fi mu ne am na 7 ans di dugg 8 ans. Bëggoon daal ñu jàppale ma ci daal, sëriñ bi ma ko mën a tàqalee lii daal. Bu teppee kii ba pare wëñ bi comme ça ci set buñ ko ombee noonu day tepp wëñ ba pare, bu ko teppee nag ba pare ci lay amee buntu nag, ci lay amee buntu. Noonu lay def ak fleur décoré yii nii ñu teg ci salon yeeg yooyu yu plastique yi, yooyu tamit daf koy rocc noonu di ko lekk. Moom daal lépp lu xeetoog wëñ daal moom daf koy lekk moom.
Mohamed. Yaa dégg.
Bu baax sax kay.
Xam naa ne daal ah du neen daal.
Déedéet, loolu nit mënut a ànd ak. Am na nag ñoo xamante ne ji moom tàmm la. Am na ñoo xamante ne ji potit, xam nga potit.
Ndoxu petit, waaw.
Moom la ñuy lekk.
Champion
am ñoo xamante ne ji suuf la ñuy lekk.
Ancien champion lekk suuf.
Day gis magum jëmm bu toog jàpp wey yi rek di lekk. Donc ku nekk ak li yàlla na mais lekk yére moom maa ngi koy soog a gis.
Ndiaye, sama xiiboon gi nga yaakaar la ma ko waral. Suuf, kew, saabu, këriñ.
Yëpp da ko doon lekk.
Maanaam ku ko xam Thiès. Dama daan jógee Cité Ñax dem ba Medina Fall di wutu suuf yi ñuy lekk yi. Suuf yooyu nga xam dañ naan suufu géej la. Su ma dee wuti ay doñ yu bëri.
Neexul ba neexul, mais booy yow ku spécial nga quoi.
Ndiaye, saabu moom saabu non. Yàlla na ma yàlla baal. Sama xiiboon gi man xam naa lu ko waral.
Mais bàyyi nga ko léegi.
Nga yàgg ah te Ndiaye tamit nag Ndiaye ah Ndiaye nag Ndiaye man léegi kilifa bu toll ni man léegi may lekk suuf.
Ah.
Temps bu mu gisoon sama lex ni mu tolloon. Allahu akbar.
Est-ce que.
En tout cas ku ko ci mën a dimbali daal ci lii, bu fekkente ne àndandoo la. Nañu woo ci 77 150 17 17, ñu mettre leen en rapport ñu dimbali ko parce que xale la. Te lii mu commencé ni ma wax dëgg yàlla bu ko jëmtee moom waxuma la lekk yëre sax waaye fauteuil sax dina ko lekk.
Ay ci ñu dem kon.
Dañuy dem ci liñ doon waxtaanee démb. Muy mbirum Xale ba laboon ca piscine ba.
Saly Portudal.
Saly, waaw. Ci hôtel ba. Xale bi nag, kii di wax ni ñoom ñoo àndoon ca sortie ba. Seen benn cabinet la boo xamante ni dañuy def sortie chaque année, donc bu ñuy dem ñoom ñëppay dem yóbbu seen famille. Mais nag moom nee na li nga xam ne moom la ñuy wax ci journaux yi ak effectivement li am du benn. Parce que comme dañ ne parents yi dañoo négligent foofu sax, après dinaa fa ñëw. Mais papa ji mag la. Papa ji sax retraité na. Ba dañ ko coptewaat. Moment bi jéye bi di am nag, daf fekk yaay ji demoon seen chambre, doon changer yeneen xale yi, ci la jéye bi amee. Na mu amee nag ba sauvetage yëpp ñëw, moom dina si ñëw.
Moom da ko faa fekk.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Ñun dañuy def sortie chaque année, dañ koy def. Te booy def sortie chaque année, da ngay yóbbaale sa membre famille yépp. Xale bi noyé wu, moom ak sœuram ñoo àndoon ak beneen frère am ak yeneen deux vacanciers, c'est-à-dire ñoom seen famille, ñoom moom papaam la ak yaayam ak ay ñaari cousin am ak sœuram ak frère am, ñoom ils étaient cinq. Nee nañ ay yaayam dafa nekkoon ci téléphone, su ko ci téléphone am, papaam xaw ma fan la ñu kii, mais c'est pas vrai, loolu demeewul noonu. Parce que moom yaay ji sax dafa demoon ci néegam la demoon doom defar yeneen boy yi, parce que bi ñu ndekkee ba pare, yaay ji dafa demoon ci seen néeg pour changer boy yi, pour defarwaat, pour ñëwaat ci piscine. Papa ji ci boppam moom mu ngi woon ci piscine bi. Xam nga mag la, mag la, demoon na ba retraité, après gars yi téyewaat ko au cabinet. Du kuy xam ne day dem ci piscine bi di kii, non, demeewul noonu. Moom mu ngi toog di xool booy yi. Mais booy yi bi ñuy dem, ñoom ñetti xale ñoo lab foofu noonu. Mais bu ñu xale bi ñu lab, benn tubaab ku jigéen moom moo génne ñaar ñi. Beneen booy bi moom gisul kenn ki, ndeke kooku mu ngi au fond. Xale bi def na ci biir, def na lu ëpp 5 minutes, de 5 à 20 minutes. Entre temps xale bi mu ngi ci fond piscine bi. Parce que am naa benn collègue boo xam ne romb na ko ci fond piscine bi, te kooku nee na dafa yaakaar dafa nuur rek day fo. Après mu romb dem. Mais 5 minutes après la ñuy doog a génne xale bi ci biir piscine bi. Mais bi ñu génnee xale bi ci biir piscine bi, papam dafa jékki-jékki rek ñu génne kenn ci xale yi. Ñu génne, commencé naan nit ñi di yuuxu naan dafa kii dafa la. Mais amul woon assistance foofu, amul kenn ci hôtel bi, amul surveillant, amul maître nageur, amul pisciniste, amul dara lu fa nekk ñoom ci ñoom. Bi xale bi génnee, ñun yuuxu nañ ba sonn, ñi ñeeg affaire yi, ñi fi nekk danseurs yi, seen danseurs yi ñoo fa nekkoon di ko jàpp, di ko dimbali, ba benn hôtesse de l'air boo xam ne dafa nekkoon ci biir hôtel bi, hôtesse de l'air bi moo ñëw di ñu jàppale. Ñoom dañoo def formation boobu, moo ñu ñëw génn pour jàppale, pour jéem a nu ñu sauver xale bi. Ñoom waa hôtel bi, saa ñu woo sapeur boo xam ne jege na Saly, moo leen gën a jege les filao, sapeur moo leen gën, woowuñu sapeur, ñu woo urgence 24. Urgence 24 def na plus de 30 minutes pour egsi, pour ñëw. Te bu mu ñëwee dafa jël rek jël xale bi yóbbu. Bu ñu jëlee xale bi yóbbu, ñun ñu ànd ci ñu dem. Bi ñu ñëwee hôpital, ñu toog def ay 10, 15 minutes, ñu génn, ñu ne ma xale bi décédé na. Bi xale bi génnee ba bu ñu koy génnee, booy bi commencé naan nii dee nag deewul ak affaire. Arrêté wuñu musique bi, dañoo continuer musique bi, dañoo continuer di musique. Ba ñu dem ba urgence 24, ba ñu ñëwaat, ñu ne ma xale bi décédé na. Amul kenn membre hôtel bi, kenn ku ñëw ci ñun, kenn ku ñëw ci ñun ne ñu massa wala benn affaire amul. Dañoo continuer li ñuy def ba pare, piscine bi tëjuñu ko aussi. Ñu nekk fa, toog fa pour def suñuy formalité ak affaire, def suñuy autopsie. Loolu moo ñu fa toog. Après ñu toog, ñu ne ñun mer loolu. Après ñoom ñu jékki-jékki ñu yeewu gis ci journaux yi commencé naan ñu ay sàggante parents yi wala benn affaire. Mais piscine bu toll noonu, benn piscine moo fa nekk. Piscine bi mag ak xale fa la ñuy nekk. Amul benn buum pour limiter xale yi, amul dara. Da ngay ñëw rek dugg. Fi xale ji jaar ak mag ñi fi ñuy jaar, c'est la même chose, benn la, amul dara. Boo waxee ñu ne def nañ fa affiche comme quoi que piscine c'est une piscine non surveillée. Mais piscine yëpp ñun yàgg nañoo dem ci hôtel yeeg ay genre, mais ñoom ñëpp am nañ ay surveillant ñoo xam ne xale yi bu ñu bëggee dépasser fii, ñu ne leen du foofu. Année bi passé, piscine bi ñu dem, hôtel bi ñu dem, mais hôtel bi dafa am piscine xale, am piscine mag, te taxut amoon na ay maîtres nageurs yi fa nekk ñu jàppale xale yi, di leen jàngal nage ak affaire yi. Amul dara, lépp ñun ñoo ko def. Et puis ñoom li ñuy wax ak li ñuy def yëpp, yëpp ñun ñoo ko def. Suñuy frais lépp ñun ñoo ko def. Amul dara, doo dégg, amul compassion, amul dara. Ñu kenn mësul ñëw ci kenn taxaw. Gis nañu ñun ñu ngi taxaw di taxawaat, dem di ñëw di lijjanti suñuy kii ak affaire nu ñuy def ba yóbbu suñu corps à Dakar. Ñoom ñu ñuy xool di animer, di def seeni danse ak di def lépp en même temps. Xale bi nee nañu xale bi dafa dee, 30 minutes après ñu commencé seeni spectacle di fecc di ree.
Dégg
Doon na baax nag bu ñu mënee dégg également responsable Filao.
hôtel bi, waaw. Démb ci guddi maa ngi doon wut seen contact pour woo leen. Am na ci benn numéro bi ma jox, mais dama jox day sonné dans le vide.
Effectivement.
Xam naa xëy na dafa guddi woon.
Wax.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy, xam nga paas. Mbir dina nekk sa kanam, situation bu mel nii. Liñ ci xalaat dëgg doo ko mën a wax. Liñ ci xalaat dëgg doo ko mën a wax. Ndax xale bi dem.
Waaw.
Parents yi ñi ngi ci naqar. Waa hôtel ba ñi ngi ci jaaxle. Liñ ci mën rek mooy teg élément bi, Ñi nga xamante ne ji Yàlla dimbali na leen ba ay week-end ak yooyu, dañuy ànd ak seen njaboot di dem ci hôtel yi. Ñuy assuré wu ci garantie bu ñuy ànd ak ay xale, di ko bàyyi xel. Gis nga, loolu lu ñu war a roy ci tubaab bi la. Am na sax xëy na ci réew mi ñu koy def. Buñ waree dem ci benn endroit ak seen njaboot, renseignement yépp la ñuy jël.
Lañuy am.
Renseignement yépp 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 la ñuy jël. Dafay baax. Bon, li nag kaala boo xamante ne ji mënuma ci sori ndax naqar wi ci laxasu.
Dëgg.
La ma waxoon rek, masawu parents yi, xëy na jombul yoon dina def li ci war. Mais daal waa hôtel bi buñ mënee wax, voilà, ñi ngi leen di tàllal suñ micro, ne serait-ce que liñ leen di toppee nii ak di leen ko waxal nii.
Mu leer.
Surtout ci parents yi ak naqar bi ñu amee ci manque de compassion bi ñu wax ak manque de considération entre parenthèses yi ñu wax. Ñu mën cee wax ndax il y va également réputation hôtel bi tamit da ciy wékku.
Loolu question morale la.
Voilà, mi ngi noonu.
Question morale.
Mais daal bari na lu ma ci xalaat. Ay dommage que moral mayu ma ma toog di ko wax.
Moral mooy la ko yow en tant que journaliste.
Déedéet, en tant que doomu aadama sax déjà. Bala ngay sori, en tant que doomu aadama. Nit ku xam li ci maanaam li ci njaboot. Doy na war daal. Ñu dem.
Raison de plus nag, Ndiaye. Bul fàtte ne moo ko on parle d'un enfant de 7 ans.
Dëgg la.
Dañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Comme li ñu wax, am na yu bëri yoo xam ne kenn mënu ko wax. Mais xale bu am 7 ans la ñuy wax. Xale bu am 7 ans sangu piscine boo xamante ne bind nañ affiche ñu ne amul surveillance. Donc du coup mooy surveiller leen seeni doom fekkee yoon ngeen ay xale. Piscine, waxuma la xale sax, mais magum jëm rek muy loolu, waxuma la xale bu am 7 ans.
Bon.
Donc
Nee naa la mënuma cee sori.
Yaa ne Yàlla may xolum muñ daal.
Amiin, amiin.
Fekkee ñaanul tamit ñàkkee sa doom ci anam yii nii. Waaw, hôtesse de l'air bi ñoo ñëwoon na doon leen kii, xam nga ñoom dañuy def formation yooyu noonu.
Ñeen ci.
Hôtesse de l'air yi. Benn hôtesse de l'air moo doon jéem a sauver xale bi, mais malheureusement Yàlla def li gën. Man Ndiaye, bi ma njëkkee dugg avion, hôtesse bi sol gilet de sauvetage, gilet. Man ma xalaat gilet, xalaat géej, sama àdduna yëpp tukki. Billaahi, sama àdduna yëpp, maanaam man dama toog maanaam gilet bi ban rapport la ak avion bi? Gilet ci géej ñu ma koy wan ci avion, naan nii ngeen koy solee, nii ngeen koy defee, ma ni allahu akbar.
Loolu garaawul de. Da ngay dugg ci avion, mu yéeg ci kaw, ñu war la buntu ne la issue de secours. Avion bi naaw, ñu wan la buntu ne la issue de secours.
Maanaam boo jaaxle fi ngay jaar.
Secours ci lan? Issue de secours, yow avion baa ngi ci kaw, ñaanuñu ko Yàlla problème am, ñu ne la issue de secours baa ngi nii.
Non mais dëgg la nag de, wóor na Yàlla Ndiaye, jour mu njëkkee dugg avion ba taxaw, ñu commencé présenter affaire yi, muy wane gilet bi quoi, naan ñu naan waaw, bu defee nii, nii ngay def, fii ngay bës, fii ngay ëf, affaire yooyu noonu. Ma toog ma xalaat avion, xalaat gilet, gilet pour ndox la, pour géej la. Man li avion bi di naaw yépp, sama xel mi ci géej la ne.
De ma gisee ñu bind issue de secours, noonu secours vers où? Bu dee tëmb ci air bi mooy issue de secours moom, je préfère toog ba Yàlla def li bi def, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu dem, ñu dem, ñu dem. Aliou Ba fële lay toog di yàq xalaas bi.
Ndiaye. Waa ji nag. Li bu ñuy wax disparition inquiétante. Lii mooy disparition inquiétante dëgg. Waa ji Mamadou Niang. Le 1er juin, jour manifestation yu taroon yi, dafa génne dafay doxantu. Fekk jamono yooyu dafa xawoon tawat, amoon cancer, doon traité wu. Mais dara jotu ko nag, wax dëgg Yàlla, maanaam amul feebaru xel, amul dara. Bi mu génneen dafay doxantu, gisatuñ ko. Le 1er juin, jour manifestation yi, ñu koy wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër, ba benn xale for téléphone portable am.
Moom waa ji.
Moom waa ji. Téléphone am ci ginnaaw daf ci defoon photo am ak numéro am. Marqué ko ci. Non, numéro doomam bu jigéen moo jël numéro yaayam def ko ci téléphone, ci kooku téléphone papa ji. Donc xale bi for téléphone yóbbu ko ci yaayam, yaay ji woote ci. Foo ko foree, mu wax zone bi mu ko foree. Ñoom nag fa la seen àdduna tukkee, ndax zone boobu nee nañu zone la bu xaw a dangereux daal.
Dakar la.
Waaw. Waaye nag ba fii ñuy wax nii, kenn amu ci moom benn nouvelle.
1er juin ba tey la 18 juillet.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Dañoo amoon benn Jaaxle daal mooy suñu grand frère bu ñuy wax Mbay Mbuub Ñaa, ñu gën ko xam ci Grand Mbay, dëkk fii ci Yëmbal benn barak, nekk suñu mag, ñu bokk ak moom ndey ak baay, mu nekk suñu taaw. Depuis le 1er juin la génnoon ci kër gi, te bi muy génn dafa feebar, ndax fan yooyu yëpp mi ngi doon jaaban, ñu ngi ko doon dem ak moom ay hôpital ak yooyu ci tawatu yaramam daal. Wax dëgg Yàlla, ba mu am ay analyse ak ay rajo yu mu waroon def. Mais ci le premier bi, ay 11 heures midi ci la génn kër gi ni day doxantu ji. Doom ji sax téye na ko, mais mu ne dafa bëgg a doxantu rek. Waaye depuis booba ba léegi nii gisuñu ko, amuñu ci moom benn nouvelle. Dem nañ ci police yi, dem nañ ci hôpital yi, dem nañ ci gendarmerie yi, dem nañ fu nekk, fu ñu xalaat daal dem nañ fa. Waaye ba léegi amuñu ci benn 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 résultat benn. Bi muy dem aussi yóbbaale woon nag téléphone, parce que doomam bu jigéen joxoon na ko téléphone. Bi ñu ko wëree 2 fan gisuñu ko. Doomam bu jigéen bi nag, bi mu koy jox téléphone am, daf ci affiché woon photo moom ak papam, ba pare bind ci numéro téléphone yaayam, comme papa ji ak yaay ji nekkuñu. Li ñu ci jaaxal dëgg mooy téléphone bi benn xale moo ko for. Endroit bi mu ko foree nag, wax dëgg Yàlla, xaw na tey xel, ndax grand bi foofu sax du fréquence am. Ci benn genre tool bu am benn genre tabax ak ay mbalit ak yooyu daal, foofu la xale bi wax ne fa la foree téléphone bi. Bi mu foree téléphone bi dem ci yaayam, yaayam moo xool téléphone bi, numéro bi ci doomu sama grand bi affiché, mu woote ci, jot yaayu xale bu jigéen bi, expliqué ko. Léegi nag ñoom biñ leen woowee, fekk ñun ñu ngi wëri, sama doomu mag bi ak sama rakk bu jigéen, ñoom ñoo fa dem jëli téléphone bi andi ko. Léegi nag ñun bi loolu amee, demaat nañ sur le lieu, dem police bu Yëmbal, comme secteur u Yëmbal bi la, dem police Yëmbal, expliqué leen ko, ndax téléphone bi daal fi ñu ko foree daf ñu xaw a yéem. Ñu ne ma da ngay porter plainte contre X. Ma bind plainte, ba léegi ni amul benn police bu ci def benn enquête, parce que ñun li ñu bëggoon a xam rek mooy lan moo yóbbu foofu téléphone bi. Loolu tamit bokk na ci li ñu gën a yéem, téléphone bi, fi ñu jëlee téléphone bi, endroit boobu daal endroit bu louche la. Moom wéradi bi mu amoon, cancer la amoon boo xam ne dañ ko doon, ñu ngi ko doon traité, ñu ngi doon traité cancer bi, wax dëgg Yàlla. Mais moom amul woon tawatu wéradi xel, amul woon tawatu wéradi xel. Li tey suñu xel ci fi téléphone bi dem mooy jour bi mu génn, muy le 1er juin, tombek manifestation yi, dëkk bi yëngu lool lool lool. Moom mu nekk dëkk arekaaru benn barak, xale bi foree téléphone bi fële ci booru dex gi nekk diggante benn barak ak gàddaay. Waaw, foofu daanaka dex moo fa nekk ak ay ñax ak yooyu daal. Foofu ñu jëlee téléphone bi, am na benn miir bu gàtt bu fa nekk. Il faut nga tëb miir bi pour mën a dem fi téléphone bi nekk. Genre tool moo nekk ci biir ak benn tabax boo xam ne yeggul. Foofu daal ñu fekk téléphone bi. Te grand bi moom côté boobu du jubluwaayam. Wax dëgg Yàlla, ñun ba tey jii lan moo war a yóbbu foofu téléphone bi daal moo ñu jaaxal, parce que endroit boobu nag nekk na endroit boo xam ne bu yéeme la. Sarax bu ne defloon nañ ñu ko si police yi, gendarmerie yi, ci morgue yi sax dem nañ fa di wër. Identification du nit ku rëy, mais nit ku njool la ba pare tuuti. Mbay dafa njool ba pare tuuti, ba pare dafa ñuul. En même temps dafa amee jaal, ndax dafa mosoon a daanu, ay bëñu kanam am deñ. Ay rakam poosé loolu nañ ko ko sax, mais poosé bi dafa deñaat. Mamadou Niang mooy turam dëgg, mais Yëmbal yëpp, secteur bi yëpp, Grand Mbay rek lañ ko xamee. Mi ngi soloon benn jean la soloon ak chemise bu bleu carrelé, moom la soloon ci jour bi muy jóge fii.
Dégg nga, Ndiaye.
Yal na Yàlla def ay mbokkam gis ko.
Amiin.
Te gis ko ci anam yi gën. Mais man li may ñaan gars yi rek mooy ku ci sa mbokk réerati, boo demee police ak gendarmerie ba pare, demal ci rajo yi.
Si.
Demal ci rajo yi wala nga dem ci rajo bi.
Mais nag Ndiaye, gis nga nag, boo dem ci rajo bi nag, Sénégal ñi fi réer dañoo bari. Gis nga, boo leen demal ci rajo bi, fi mu nekk nii fii wa 2024.
Waaw, mais xam nga rajo aussi de maanaam bu mu ci mënti doon.
Waaw, non, c'est que
Voilà, dafa am obligation.
Waaw.
Li mu mën ci jàppale nit ku nekk ci jaaxle.
Service public.
Voilà, mu taxaw ci. Donc loolu moom dama koy ñaan, parce que le 1er juin ba le 19, le 18 juillet, daanaka at weer ak lu teg. Donc mbokk yi nekk ci jaaxle, amaana bu ñu teeloon a ak rajo yi, xëy na Yàlla teel leen a wan seen mbokk mi. Ñaan rek.
Mais nag ñu xamee ni lii nii disparition la, mais dafa laal fait divers aussi.
Moom kay lim laal bëri na. Yàlla na feeñ rek.
Waaw, yàlla na Yàlla
77 150 17 17 mooy numéro bi gars yi am xalaas mën a jokkoo ak yow.
Waaw.
Ayca, ba suba ak
Daam la ma waroon jox Njaay en direct démb, nga ma wax ne dama ko jox en direct balaa ñu coupé, jox ma ko.
Lan la?
Li nga ma waxoon démb.
Aliou, tëjal micro yi.
Njaay, jox ma yow tamit Njaay.
Tëjal micro yi ñu lijjanti loolu.